Ci Kër Massar, ci kër Serigne Ismaïla Diouf Nouroullahi, ngir siyaare ko fi nga xamante ne mooy Dakar. Ñëw nag fi, taalibe yëpp teew nañ fi, macha Allah, wax dëgg, ngir nag sëñ bi ñaanal leen, wax dëgg, ci li nga xamante ne si mooy fajum aajo bi nga xam ne moom la ko suñu borom jagleel, mu di ko jëmale ci jaam ñi. Ñoo ànd ak jawriñ Serif Sène ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Dakar. Wax dëgg, ñu bëri teew nañ fi. Ñoo ngi sant Yàlla baax a baax ci tey bi nga xamante ne moom lañ fi teew tey. Yàlla nañ suñu borom yàggal Serigne Ismaïla Nouroullah, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te ñun taalibe yi yàgg ci ginnaawam te di ko liggéeyal ci topp te ndigalam, bàyyi teram ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg, macha Allah, am mbégte lool ci siyaare bi, am kontaan lool ci siyaare bi aussi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, wax dëgg, ñu ko gis vidéo bi daal, ñaan sëñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Serigne Touba, lépp lu mu naan liggéeyal Seex Xaadim radiyallahu anhu, suñu borom may ko kattan ak doole, moom mu liggéey ko nam ko bëgg ci barke Serigne Touba. Ñoo ngi ànd ak itam Cheikh Adama, Cheikh Mamadou Faye fii ci Dakar, ci kër bi nga xamante ne moom lay liggéeyal Serigne Ismaïla Diouf fii ci Dakar, macha Allah. Taalibe bi teew fi depuis suba ba léegi, ñëw fi pour liggéey li nga xamante ne mooy liggéeyu bés bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di jégalu itam, wax dëgg, macha Allah, di tuub itam, di ñaan suñu defal ñu xéwal ci barke Serigne Touba.
Mën ngeen a toog foofu. Fàttaliku kenn ñaan, non, fàttaliku kenn ñaan.